Neex léegi sa économie développé ko ba lu la neex nga def ko sa xaalisu bopp. Tant que defoo loolu moom, te obligé nga jël xaalisu extérieur moom. Ah, bala boog ngay luxus. Wala boog ngay luxus.
La plainte de Mimi.
Waaw.
Ko moom fale ma laaj la ko moom.
Dégg ñu ne ma.
Yow fàtte woon naa ko, foog ma laaj la ko.
Il faut savoir li xew. Dama bind Dama bind benn papier.
Lan moo xew?
Maa ngi ko tuddee les mesquineries du trio Sonko Diomaye Mimi contre Macky Sall. Ndax lan moo xew? Yàggul nii gis nañ benn pétition. Ay Sénégalais daan ni dañuy def pétition ndax Macky Sall dañ ko invité Columbia. Benn université bu mu waroon wax. Ñooñu xëy suba ni waaw, d'accord, pétition moo tax dàq nañ Macky Sall, mënu fa dem. Loolu manipulation la, c'est pas vrai. Macky Sall moo décliné. Macky Sall am na yeneen invitation. Non, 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 non.
Ak li ñu véhiculé ci
Ni mu décliné loolu la décliné invitation HEC Paris. HEC Paris, université Columbia gën a ko prestigieux. Invité nañ Macky Sall, Macky Sall ne leen dama nekk ci préparation campagne électorale, mënu ma dem. Donc li ñu wax noonu xam nga du dëgg. Ma ne leen nag harcèlement bi contre Macky Sall dafa metti, dafa bari. Xoolal par exemple Macky Sall bi mu yéenee nguur ba léegi am na 8 mois. 8 mois am na ko. Ci 8 mois yooyu ba léegi droit yi mu am yépp kenn jox ko.
Bien sûr.
Amul assurance santé.
Quand même.
Amul personnel bi nga xam ne moom la am droit. Amul prime de voyage.
Mais loolu président def na communiqué ne ñoom.
Non, non, non.
War si moom ñu ngi ko
Non, amul, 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 amul garde du corps, amul dara. Non, xam nañ ne amul, amul.
Jox nañ ko protocole.
Ba bagage ki mu yor gisee ak kii protocolaire ak bagagiste. Tu comprends? Amul garde du corps, amul dara. Maanaam li nga xam ni lépp moom la ñuy jox ak li ñu war a fay personnel am fii ak à l'international, fayuñu ko. Lépp ba léegi Macky Sall mooy fayal boppam. C'est ça la réalité. Mais loolu sax à la limite garaawul parce que loolu moom Yàlla may na ko Macky Sall peut-être. Mais imagine toi président de la République boo ko nekkee ci réew, boo dee dem fenn dañ leen war a defal note verbale. Yacine Fall ba mu fi ñëwee ba léegi mosul defal Macky Sall note verbale. Assemblée générale Nations Unies bii passé, Macky Sall war a ñëw en tant que envoyé des 4P. Ñëw Sénégal war ko accrédité parce que sénégalais la.
Bien sûr.
Mu war a jiite réunion de haut niveau boo xam ne y avait 14 chefs d'État, 14. Yoo xam ne premier ministre Angleterre mi ngi ci, Lula Brésil et cetera, réunion bu am. Yacine Fall interdire mission Nations Unies bu Sénégal pour ñu accrédité ko. France moo ko mujj a accrédité.
Quand même.
Mais xoola googu gàcce.
Oui. Ci un ancien président chef d'État.
Waaw. Xoola googu gàcce.
Mais est-ce que loolu war na la bett?
Non, non, Non.
Yérim? Yérim, loolu est-ce que war na la bett ci au moment où ñu ngi agité Arrestation am, ñu ngi agité arrestation am ci bu ñëwee Sénégal.
Mais loolu dafa ñaaw. Waaw.
Ñu ngi dégg ku nekk naan bu ñëwee ñu jàpp
Ñu am benn réunion ñoom palais, ñu rek def seen réunion, wax seeni wax. Wax ja pare actionné nu mu tuddati Fadilou Keita mu génn wax la fa nekkoon. Am nañ ay dossiers yoo xam ni mën nañ cee def lu leen neex. Ma dalaatee réunion bi, Mimi Touré na ma bon, comme dama wax ci réunion bi moom day porter plainte. Mais y a pas de problème. De toute façon loolu am na ci droit. Tu comprends? Seulement nag man sax damaa waxul réunion ba parce que man la ma xam ca réunion ba sax dama ko waroon wax.
Oui, non.
Vraiment su ma xamoon dañ may porter plainte sax ma wax lépp.
Loo fa xam?
Parce que réunion boobu bëgg naa xam kan moo wax Mimi ak Sonko ne leen yéen, Macky Sall ba mu def leen jox nguur gi ba pare dem piéger leen, dem wax ak waa FMI, waa Banque mondiale, piéger leen boobu leen fa am dara. Kan moo ko wax? Xam nga loolu waxuma ko, binduma ko. Kan moo ko wax ca ña fa nekk? Doo ma ne diwa ko wax, mais kan moo ko wax ca nekkoon te réunion ba? Bi Diomaye naree dem Nations Unies pour rencontrer Macky Sall, pour gisanteeg moom foofu audience tout ça, kan moo nekk di ko tiital ak waroo photo ak Macky Sall ak yooyu ba mag Diomaye génn ci? Kan moo empêché Macky Sall Diomaye mu dem francophonie sous prétexte boo fa demee Macron da koy boole ak Macky Sall ñu photo?
Quand même.
Waaw, mais loolu kan moo wax loolu? Xam nga kon te man binduma loolu yëpp ndeysaan ci réunion bi. Bref.
Te loolu yëpp am na fa.
Waaw, mais garaawul xam nga.
Ci Yérim.
Ñu naan Macky Sall bu fi ñëwee comme Fadilou Keita.
Waaw, xam nga naar bu ndaw Li mu wax.
parce que daf fi am ay dossiers.
Ca bu xayma ba la ko yëg.
Dégg nga li wax, daf ne am nañ dossier yu bari yoo xam ni buy agsi koy jàpp. Te après réunion boobu lañ ko actionné moom mu dem waxi loolu. Waaw, mais loolu est-ce que c'est un crime wax ni Macky Sall li mu am droit dañ ko war a jox? Wala ñu def ay réunion di ko complot et que Mimi Touré position ci Macky Sall warul woon doon position. Nañu waxante dëgg nag. Yow koo xam ne yi nguuram gi yëpp yéen a ko bokk lekk ko ba nguur gi jeex.
Mais soo déggee tey.
Est-ce que xam nga, mais xam nga àdduna.
Mais soo déggee nitu pouvoir di attaquer président Macky, alors que avant passation de service, Diomaye ak Sonko dem nañ palais wax ak Macky Sall, ta saafu wante ba photo wu. Qu'est-ce qui s'est passé? Da du interrogation yu la mën a interpeller.
Entre temps dafa am ay ñu mën a politique yu yàgg ci politique yu yàq seen xel, wax leen wax yu garaaw, tiital leen. Telle personne bu nekk FMI, telle personne bu nekk moom ko wax, fekk xam nga rek yooyu dafa yomb quoi. Surtout que booy comme amuñu benn réseau, xamuñu kenn.
ay trafiquants d'influence.
Voilà, comme amuñu benn réseau, xamuñu kenn. Pour tiital leen dafa yomb. Xam nga ma. Waaw, telle personne, tel réseau bu mu am, tel kii moom moo wax lii et ça fekk dara du ci dëgg. Mais doy na sëkk pour tiital leen. Xam nga tey boo waxee Sonko daf naan la voilà, Macky Sall dafa ñu jox pouvoir bi, piégé ñu. Loolu dafa am fu mu jógee, phrase boobu dafa am ci nit ku mu jógee. Est-ce que xam nga lu baax na seulement Mimi Touré moom. Man li ma jaaxal, man bi ma bindee livre bi, sama livre bi dañ ko yónnee mu lire ko. Bi mu ko lire daf ma bind.
Apprécié.
Waaw, daf ma bind.
Ah oui.
Ne ma chapitre bi nga xam ni moom la moo nekk ci man, moom laa njëkk a lire, lire naa livre bi yépp nag.
Ah, moom am na chapitre.
Waaw, am na chapitre bu nekk ci moom. Ni ma li ma jaaxal mooy yow fan nga jëlee information yi yépp. Ni ma waxuma sax taaru mbind mi, taaru mbind mi sax waxuma ko. Xam moom nag dafa mën a bind français.
Waral laaj.
Mais man ci affaire yi laa bokkoon te li nga wax lépp dëgg la. Léegi nag diggante bi lan moo xew ba léegi ba li ma waxate dootul dëgg? Parce que nee na man def
Mimi Touré da nga koy am allié au lieu nga am ko ennemi.
Waaw.
Yaa Waaw.
Loolu maa ko bind. Loolu maa ko bind moom.
Xëy na loolu la président Diomaye xam.
Lii wane na ko.
Suivre sa conseil.
Waaw, lii wane na ko. Man léegi dama bëgg a laaj Mimi. Nee na léegi man damay diffamateur la à la limite. Lan moo soppeeku diggante bi ma bindee livre beeg yooyu? Man moo ma bindal message. Bu ma doon Ousmane Sonko sax, ku mel ne Ousmane Sonko, dama koy publier ci réseaux sociaux yi, mais du ma ko def. Ni ma waxuma la bind kii bi, mais li nga bind lépp vérifié parce que maa ko gis. Xam nga li ma la tey mu ni damay diffamer. Li soppeeku rek xëy na ci diggante bi mooy man maa ngi fi ma nekkoon. Moom nag ci diggante bi dem na ci nguur gu bees gi.
Évidemment. Alors waxtu bi jeex na.
Mais nag c'est une femme que je respecte beaucoup. Je te dis ah. Man niveau ak waxam. D'ailleurs soo gisee ma def un chapitre sur Mimi Touré ci livre bi, loolu la. Personnage Mimi Touré man ça m'intéresse. Te ku may déglu la parce que jigéen la bu am xam-xam bu, tu comprends. Voilà, mais xam nga politique moom.
Waaw, mais boobu nag jigéen ñi amul femme tête de liste. Du ci département, du ci liste nationale ci élection yi nga xam ne moom
moo tax nag réew mi aussi di nekk fi mu nekk rek. Ñu ne Tunisie bi ñuy dem indépendance, Tunisie ñoo yemoon population, yam ressources yi ñu am, yam lépp. Lépp ñoo ko yemale. Tey li tax Tunisie def 3,5 fois suñu PIB leen rek la. Mooy jigéenu Tunisie ñëpp lañ jàngal. Ñëpp di liggéey, ñi créer entreprise, ñi nekk ay chef d'entreprise, ñëpp di créer de la richesse. Donc ñooñu mën ñoo ma yem ak ñun réew. Ci li différencier réew loolu la. Gis nga réew, tant que jigéen ñi formé wuñ leen, responsabilisé wuñ leen, joxu leen ñu liggéey, jox leen ay poste, réew mi du mos a dem. Parce que mooy genn wàllu réew mi ngay jënd handicapé leen.
Tout à fait.
Asam la mënoo jël sa genn wàll téye ko ba pare ni da ngay dem. Mënta nekk.
Très bien. Alors kaddu gu mujj lan lay doon ak surtout ban message pour sa xarit Bougane Gueye mi nga xam ne peut-être
Bougane moom, non, Bougane moom daje nañ prison. Bougane moom tiitaluma ko. Vraiment daje nañ garde à vue prison fii ci kaab bi. Bougane borom fit la, borom engagement la. Lii mu dugg daf ko gëm. Mu jaral ko lu ne. Ñu waxtaan ci aussi. Waxtaan nañ ci au moins trois fois. Ñëw na sama kër deux fois, dem naa bureau daje.